Wa huwa yad'u ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Yuridu liyutfi'u nuura Allahi bi afwahihim nuuru alim mutim nuuruhu walaw kariha al-kafirun. Sadaqallahu al-azim. An Muaz ibn Jabal, jëlee nañ ci Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, anna rasulullahi, naka yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko Yàlla doole xéewal te musal ko, qaala, wax na: laa tazuulu, du yëngal, qadama abdin, ndëggum jaam, yawmal xiyaamati, keroog yawmal xiyaam, hattaa yus'al, lu dul dañ koo laaj, an arba'in, ci ñeent yi: an umrihi, sa dund, fiimaa anfaqahu, fan nga ko jeexalee, wa an sabaabihi, ak sa ndaw, fiimaa ablaqahu, fan nga ko def, wa an maalihi, ak sa alal, maa ayna iktasabahu, fan nga ko jëlee, wa fiimaa anfaqahu, ak fan nga ko def, wa an ilmihi, ak sa xam-xam, maaza amila bihi, lan nga liggéey ci xam-xam boobu. Rawaahu Tabraani, ku ñuy wax Tabraani moo ko solo. Bismillahi rahmani rahim. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa hukumul xasida abyaatu sifaa'i min kulli daa'in wa husnal misaa'i min makaa'idil jamii'i ihda'i. Ya rabbi bil Mustafa muxtaar min mudari safihi ummatihi fi bari wal xadari alayhi salli bi taslimin bila qadari fi ali wa sahbi waxtibna min ad-darari. Qul ummatul Mustafa hamma yajuuru lahu siwa ibadatin wahsifhu min as-sarari wasib li xayrihim seytaane fil abadin wa takfihu kulla ma yastu min albasari wa tasrif daa an maddi jamihi bihi wasib lahu mujibatu amru wal busaru wajhal huluba sawil islam fi amanin wa takfihu kulla ma yufdi ila alxarari wa salli da'bin bi taslimin alayhi bima lahu anta man wa tajid bi safin wa durar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Bëri malaan bëri dërëm taxuta xam sunu boroom de, soli sagar ñeme tilim taxuta réere sunu boroom. Yàlla kiiraay la def ba daj, bu seexlu woon du bi xaj, ku bëgg a root teel si goj, kon di nga naan ci am ndoxam. Zikrullahi moo di xoos, xomaaku xol ba mu bees, oo weeru koor moo di saraas, ca ngay taxaw ba am ngërëm. Yàlla mbiram ma doy na waar, lum dogalul dafay dëgër. Saxal si laam nangoo si ka, kon mu dogal ko mooy karim. Ñaan rek mooy fanq dogal, di bàkki Yàlla ni ab géwél, boo ko defee mu dal ni bal, loo tawatoon mu dal ni am. Personnalité de Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Mbacké est né en 1904 à Diourbel. Il est le fils de Sokhna Fatou Diakhaté. Il vit dans une famille célèbre, l'apprentissage du Coran. Il fit étudier Coran chez Serigne Alassane Diakhaté, puis chez Serigne Abibou Mbacké, chez Serigne Madem, Serigne Moussa Soum Diakhaté, Serigne Makhtar Dieng Gindodi. Ma leeral leen li ma doon wax ci Serigne Saliou Mbacké. Kan mooy Serigne Saliou Mbacké? Serigne Saliou Mbacké mi ngi gane àdduna atum 1915 ci Diourbel. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Fatou Diakhaté. Serigne Saliou Mbacké mi ngi bokk ci famille bu ñu ràññee lool ci jàngum Alxuraan Karim.
Koo jox addi Serigne Saliou Mbacké, Yàlla nga gudd fan ci yor ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Jaxate. Serigne Saliou Mbacké mi ngi bokk ci famille bu ñu ràññee lool ci jàngum Alxuraan Karim. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Jaxate. Serigne Saliou Mbacké bokk na ci famille bu ñu ràññee lool ci jàngum Alxuraan Karim. Bokk na ci ñi ko jàngal Serigne Alassane Jaxate, Serigne Abibou Mbacké, Serigne Madem, Serigne Moussa Soum Jaxate, Serigne Makhtar Dieng Gindoon. Ñooñu ñoo jàngal Serigne Saliou Mbacké. Wa ba'du loo gannaaw lii lépp nag, Muntaxa xalifatul xaam li taifatul muridin wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waa Guèye, Guèye moom bu ñu waxantee dëgg, voilà Guèye, voilà affaire bi moom bu nekkoon concours, yow moom yaa ko jël. Yow moom ñëpp d'accord nañ ko, yaa dàqaloo tari, yaa gën a yow. Man daal maa doylu si yow. Nañ jubóo Guèye, nañ jubóo Guèye, kaay ñu jubóo Guèye, kaay jubóo waaye kaay jubóo, kaay jubóo.
Jubóo nañ.
Waaw, tàcc leen ma Guèye bu baax a baax waay.